Suñu boroom tabaraka wa taala wax na ci Alquran ginnaaw auzu billahi min alsheytaan arrajim, bismillahi rahmani rahim, yaa ayuha alladina amanu ida laqaytum fi'atan fa athbitu wazkuru llaha kasiran laalakum tuflixuun. Boobu xam nga mutulax la. Yéen ñi ni gëm ngeen Yàlla, saa boo xamee ni daje ngeen ak seenum noon, na ngeen dër, bu leen arrière, bu leen daw, waaye dee leen baree wax allahu akbar, di tudd Yàlla. Boo demee ci hadis it da nga fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni sa borom nee na: ana inda sanni abdi bi wa ana maahu xiina yaskuru nii, fa in sakarani fi nafsihi sakartuhu fi nafsi, wa in sakarani fi mala'in sakartuhu fi mala'in xayrin minhu. Man Yàlla maa nga ca na ma sama jaam jortee. Saa boo xamee ni si sama jaam bi daf ma tudd, ma tudd ko fa man. Bu ma tuddee fi mbooloo, ma tudd ko fi mbooloo mu gën mam ma tudd. Suñ boroom tabaraka wa taala nee na: wa saakirina Allaha kasiran wa saakiraati aadda laahu lahum maxfiratan wa ajran azima. Ñiy baree tudd Yàlla lu bari, moo xam góor lañu, wa zaakiraati mbaaboo ña koy tudd tey jigéen, aadda laahu lahum maxfiratan, Yàlla dencal na leen njéggal, wa ajran asiman, ak yoon bu mag. Waaye dinañu amee rifatul mansila fil axira, te mooy barab boo xamee ni si mooy wàccuwaay ba gën a kawe ca alaaxira. Yonente Yàlla Idrissa am ñawkat la woon, te fu mu bënn pusaam wax na fa subhanallah mbaa alhamdulillah, ba Yàlla suñu boroom ne ko sa boroom dina la yëkkati ba nga kawe. Mun jooy ni ko ak ni ma kawee, wa rafaanaahu makaanan aliyya, sama maqaama ni mu kawee nga ne danga may yëkkatiwaat. Mun ko damaa xool say këyit, sa saxaif yi nga am yépp mu fees del, dara mayulu ko lu may di bare def tasbih ak istixfaar. Nit kiy baree tudd Yàlla, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man istayxasa min alleyli wa ayxasa imraatahu fa salliya rakaatayn jamian kutiba min asakirina Allaha kasiran wa sakirat. Ku tëdd ba guddi nga yeewu, jàpp yee sa soxna, ngeen ànd ku nekk ci yéen ñaari julli ñaari rakka, Yàlla dana la limaale ca saakirina Allaha kasiran wa sakirat yooye mu doon wax. Yonent bi nee na xam leen ni ab xol day xumaag, day taq, day tilim, dee leen ko xoos ba tilim ja dañ te setal ko. Ñu ni ko lan mooy jalaaul xulóob, liy setalu xol di ko fóotaat? Mu ni sikrullahi jalaaul xulóobi, mooy setal xol yi. Dund xol bi nga xëy mooy dundal ngi gëmum nit, mooy tudd Yàlla. Yonent bi nee na xolub kii tudd Yàlla ak ki ko dul tudd ni xolub nit kuy dund ak ku dee la mel. Yonent bi wax na Maas Ibnu Jabal ni ko: Maas, kaay leen ma wax leen loo xamee ni moo li gën ci seeni jëf, moo ci gën a sedd la fa seen borom, moo gën a kawe ci seeni daraja, moo gën ngeen di dépenser alal ju bari ak xaalis, moo gën ngeen dajeeg seenum noon yor jaasi ñuy dagg seeni loos, ngeen di daggaatey loos. Nee na ma ne ko: aha kay, loolu kay bu ma ko xamee mu baax. Mu ni ma tudd Yàlla foo toll. Alaa uxbirukum bi xayri acmaalikum wa askaaha inda malikikum wa arfaiha fi darajatikum wa xayrun lakum min infaaqi sahabi walfiddati wa xayrun lakum min an talqu acdaakum fatadribu acnaaqakum wa yadribuuna acnaaqakum. Qaalu bala ya rasulallah. Xaala sikrullah. Kon tudd Yàlla bare na njariñ.
Ni ma la ko wax, dana tax doomu aadama bi jige boroomam, am ak moom connexion. Dina waral doomu aadama bi Yàlla di ko tiitaroo ca biir malaaka yi, naa leen: "Xool leen sama jaam bi ni muy def." Dana xëccal doomu aadama ab yool bu rëy ca boroomam, waaye dana tax nit ki juboo ak boroomam, waaye dana taxit Yàlla bëgg ab jaamam, waaye dana taxit ab jaam ci boppam bëgg Yàlla boroomam. Dana doo ko waral ci boppam it mu am ca yërmande Yàlla te mucc ci ay ñaawteef. Dana waral it ci doomu aadama bi mu am texe bakkan ak xel mu dal te neex. Dana taxit ab dënn set wicc, waaye dana tax doomu aadama bi di sax saabu dajeeg ay noonam. Te it dana tax Yàlla jàppale la ci say procès àddina te musal la ci sa ay noon. Waaye day tax nga am daraja ju yaatu fa sa boroom. Day doonu leer ci sa kanam, day dooni doole ci sa yaram, day taxit nga mucc ci ak nifaax, waaye day tax Yàlla solal la mbubbum raglu. Day taxit nag nga am ak mucc ci mbugalum bàmmeel, waaye day taxit nga am ak mucc ci tiitaange yowmal xiyaam. Dalay waralit Yàlla xëccal la ay xiiwal te dolli la li nga xamee ni si moo di ay xasanaat. Ngëneel yi nekk ci biir sikrullah aksar min an yuxsa. Bokk na ca dina dàq seytaane. Fa haytuma sakarta rabbaka alkarim adbara sahaba mudbiran wa xaala wasalaam. Sëriñ Tuubaa nee na foo fi tuddee Yàlla sa borom, seytaane ni wërëñ wan la ginnaaw te ni wasalaam, moom dootuma toog ak yow jataay. Kon tudd Yàlla aslëf ci ay njariñam lan doon wax, ndax dana la sangeet ba doo tala nekk ci wax ci sikki jàmboor ak i ayibam. Te dina tax saa boroom bu bés penc baa, yawma laa silla illa silla, bu benn ker amul bu dul keroog arasam ga, nga bokk ci juróom-ñaar ña nga xamee ni lim nañu ñoom danañu bokk ca ñay kerloo keram ga. Ñu ñëw nag kon wàcc si ci laaj yi rek. Laaj yi mooy bu njëkk ba, lan mooy atteb doomu aadama buy taxaw di saw? Ndax dagan na ci nit muy saw taxaw, wala lan mooy atteem? Beneen ba ci desit dañuy laaj Afrique nan la yaatoo, yaatuwaayu Afrique nu mu toll, ak ñaata réew mooy yi nga xamee ni ñoo composé Afrique. Di nuyu ñëpp, di leen siyaar, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.